Asalaamaaleykum waa famille Sénégal, nuyu naa leen ci ngoon gi. Na ngeen def? Maa yéen a ngi ci jàmm. Dañuy wax yal nañu Yàlla musal ci jigéen di bon, nañu Yàlla musal ci jigéen di bon, yàlla nañu Yàlla musal ci jigéen di bon. Ay waay, kii moo bon, moo yées. Moom daal intérêt personnel am rek doy na ko. Soxna Batoor daal intérêt personnel am rek, moom daal day xool daal fu mu baaxee ci moom rek mu def ko. Te maar dofa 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 dof bi lay maar nag mere naa ko. Maar dama ko mere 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 mere. Man yenn tëju yi moom defe naa amatul ci àddina. Yenn tëju yi yaakaar naa amatul ci àddina. Topp benn jigéen rek, lu mu la wax loolu ngay def rek, lu mu la wax moom ngay def. Ah, man de xama ko jommi looy, man jommi naa. Man de maar mere naa ko de. Maar dama ko mere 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 ba maar de imsi. Mere naa ko de, Yàlla mi ci xam ne mere naa ko. Bëgg a toroxal boppam, toroxal famille yëpp. Ah, lii moom kéemaane na dëgg Yàlla. Sama xol bi seddul tey, mer naa trop. Daa ma bëgguma ko woon seetaan sax, waaye seetaan naa ko. Yal na Yàlla nuyu naa daal ñi ma fekk ci kër gi yëpp, ndax sama xol bi neexul. Naka yal na Yàlla may ñëpp fanaanu jàmm.
Maman Marème Diouf, amin amin. Jigéen ju bon moom jaruta ñaan, yal na si Yàlla musal, musal si mboolem jullit. Yéeme na daal billaay. Série bi ñu bari sax boo waxee mu ne ñu ne neexatu leen, parce que comme nii rek chaque jour benn affaire bi, nit ñi daal seen xol day metti. Da ngay seetaan série ba sa xol di metti, boo amee cardiaque du baax, sa xol day siy metti trop sax si la Soxna Batoor di def.
Asalaamaaleykum waa groupe famille sénégalaise, maa ngi nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Ah, man moom li si sama xalaat man moom mooy ne Soxna Batoor moom def na deal bi ba pare. Soxna Batoor moom mooy jënd kër gi. Kër gi moom moo koy jënd, parce que moom dafa def dealam ba teg somam bu muy jëndee lii bi kër gi. Moom kay mooy jënd kër gi. Waaye Marlo moom avant muy lijjanti loolu, këram bu mu nekk noonu, kër boobu la waroon a lijjanti xaar. Man moom c'est sama xel ba gàtt, moom këram boobu la waroon a jaay, ñëw toog ci biir kër gu mag bi. Waaye comme que lijjantiwul loolu, ah àlla moom jabaram bi bu koy wax moom day mere jabaram bi, te jabar bi dëgg rek la koy wax, jabar bi dëgg la koy wax de. Waaye moom jabar bi waxee rek nga gis ko mu mere ko, mu ne ko waxuma dara lu jëm ci say mbokk, kon bul wax dara lu jëm ci samay mbokk. Te moom lu koy arrangé lay wax. Moom jabar bi lu arrangé ñoom àlla lay wax, waaye saa yu waxee rek àlla du ko nangoo déggal xaddu, moo tax dinañ ko gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, famille sénégalaise, maa ngi ziare ñëpp, di leen bëggee, seen mbokk Mansour Dieye. Ah waaw, man de film bi instant bi moom sama xalaat bëreetu si quoi, parce que maar moom même bu nu jaayee kër gi mu am ci xaalis day daanuwaat, te bu daanuwaatee solution du am. Comprendre nga, bu daanuwaatee du amaat solution. Te kër gi nii Soxna Batoor da ciy teg loxoom, kër gi mu dëkkee nii Soxna Batoor da ciy teg loxoom. Après nag bu daanuwaatee day abandonné maar. Man ci sama xalaat bu gàtt day abandonné, génnee ko kër gi, parce que Soxna Batoor bu maar ñàkkee dootul àndateeg moom. Te maar li muy am fee ci xaalis, bu fekkee ni jaay nañu kër gi mu am fa xaalis it, bu ko dugalaatee fee day daanuwaat rek kese. Waaw, bu daanuwaatee nag Soxna Batoor bokk jënd kër gale, moomaat kër gi, mu nekk ñaari kër, te tey génnee maar loolu moom.
Asalaamaaleykum famille Sénégal, maa duggaat di leen nuyu, di nuyu ñoo fekk ci bunt bi yëpp, di nuyu sama turandoo Marème, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Aliou Sow, nuyu naa la, ziar la, nuyu soxna si sant Fall ak kii duggaat léegi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Waaw, gis nga man daal sama xalaat bu gàtt, comme sa kii génn na, doomu Marlo bi, doomu Marlo bu jigéen bi, xalaat naa daal moom itamit dina lijjanti def tout comme yëg na ko, na def tout lijjanti ko pour ñoom ñu jënd kër gi. Loolu laa gën a xalaat daal. Biige génn na ba dem, bi ko yaayam waxee loolu na ko kër gi lañ bëgg a jaay, Biige daal dina génn dem. Bii ba bii Biige rek mën na ko lijjanti, Biige rek mën na ko lijjanti. Man daal xalaat naa ne soxna Batoor mënul lijjanti xanaa ba jënd kër gi nag si lu seeni loxo nag, te ñoom bala ñu koy jënd dañu war a laaj ñaar ñii si lu yoon wax. Dañu war a laaj ñaar ñii ba nangu nañ ba pare, comme ñaar ñii ñoo nangu. Sagar moom daa dofa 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 dof ba yéeyi sagaram, moo tax mu nekk sagar. Waaw, yow xanaa xamul ne moom bu génnee moom mooy torox kër gële. Soxna Batoor def na si turam maar de, xamul fu muy mujje, waaye billaahi dina wër mbedd yi di lekk caaf, fa lay mujje.
Waaye maar moo wéradi. Na ma Yàlla baal te jéggal ma. Billaay damaa mer fi mu ne nii. Ah rek ma bàyyi ba suba na sama xol bi day metti, mënuma wax fi mu ne ndax sama xol bi day metti ba nga xam ne rek maa dem man film bi ma ko continuer seetaan Yàlla ma amee cardiaque sax laay wax, ndax da may metti ba nga xam ne rek day ma ni daal daal nañ bàyyi noonu rek. Kon yal na Yàlla may guddi jàmm, yal na Yàlla.
Soxna Marème, ça va? Si loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Wax nga dëgg de, xam nga Sagar dafa ñàkk jom de. Sagar mun naa parewaat ñëw toogaat ci kër gi. Lu nga wax noonu moom dëgg la moom, parce que avant ñuy jaay kër bi, parce que sëriñ bi dafa wax bu dee ñii mun nañ koo jënd, dinañ ko jënd avant ñu koy jaay soxna Batoor nag. Bu dee Biige mun naa jënd kër gi, ñoom ñooy jënd kër gi, moomoo ko. Lu nga wax moom dëgg la moom, parce que sëriñ bi dale naa ne bu dee ñoom mun nañ koo jënd ci seen biir dëkk ci, dinañ ko jënd. Waaye bu ko liyee Biige bu lijjantee xaalis bu ñëwee jënd ko, ñoom ñu féetoo kër gi. Léegi Marlo génn nag amut kër, parce que këram bee la waroon a lijjanti balaa muy ñëw lijjanti.
Yow ñoo bokk xalaat de, parce que man xalaat naa ne soxna Marème, man xalaat naa ne en tout cas bu ko doomu Marlo bi jëndul, kii bëgg a takk Biige nii ba di ko fayal école am bee, yaakaar naa ne daal ñoom ñoo war a jënd kër gi. Boo moytuwul ñoom ñii ñoo leen di gënu demee. Gis nga soxna Batoor mii, gis nga ki mu kompalool pour mu jënd kër gi, dina ko jënd kon ba pare dat koy teg dil. Ndax gis nga kooku na mu waxee, yorul sax 40 millions nag, yoragul 40 millions. Boo moytuwul de dinañ perte dix perte le sec jooju gone yi di wax la leen dal. Waaw, Marlo moom xalangu ba wadd ci suuf nar na koo dal, te xam naa tamit jomam dootu ko may wala ngorom mu dem ci biiga mu di ko fat. En tout cas daal fii moom normalement ñoom war nañ fee am benn sens. Wax dëgg Yàlla liñ daan muñ feeñ nag. Moom kër googu jaay nañ ko bu yàgg, beneen kër googu mu dëkk du xaw ma boobu kër mu dëkk la xaw ma la, waaye en tout cas moom wala ma xam ne kii dafa jël turam def ko ci kayitu kër ga, moom noonu la soxna def, soxna Batoor def. Te su fekkee ne ñoom bi ñuy miraas dañuy teg imam bu xam rek, imam bi wax dëgg te Yàlla tax, bala ngaa jaay ci biti dangay jaay ci biir ba pare. Waaw, ñu ci biir nag bu ñu mënta jënd ngay doog a génn ci biti, waaye su fekkee ne ñoom jaarale nañ ko ci yoon, bu ñu leen xeeb, dañ leen a war a laaj ñoom ñu jënd kër gi ba pare, bu ñu amul ñu doog a jaay jàmbur. Man daal li ma leen di ñaanal ñoom Yàlla nañu am rek, man daal ñoom laa ko yéene.
Allo Adja Mbayang Faye, na nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Mbaa yaa ngi man daal li ma gën a am yaakaar daal ci sama gis-gis bu gàtt, man daal xalaat naa ne Biige mooy jënd kër gi. Ma ki perte daan daal Sagar moom ak Marlo ñoom laa gën a yaakaar daal ñooy perte. Comme kii yëg na ko génn dem, Biige moom bi mu ko yëgee rek, bi ko yaayam waxee rek dafa daal di génn dem. Ma xam ne gi ñoom bala ñuy jaay feneen il faut ñu jaay ñii ba pare, te ñii tontuwuñu, ñu ngay xalaat leen seen yaay waxoon. Waaw, ñu ngi xalaat loolu ndax kër gu njëkk ga, kër ga ñu dëkk nee fi mu nekk, soxna Batoor sàcc na firme signature maar ba def ko ci turam. Waaw, loolu daal laa gis man daal. Am nañ bàyyi daal ba kaña mercredi lay ñëw, yenn ci Yàlla yóbbu ak mbaaxam. Sama naataango fi mu nekk sama xol bi dafa metti ba sax samay wax damay patiner laa la wax. Film bi daal lu may ragal Yàlla ma si jëlee sax problème. Ak nekk leen si jàmm ji bëri na Yàlla defal jàmm daal moo jërë ñaan, wóor na Yàlla yonent bi.
Salaam salaam famille sénégalaise, na ngeen def? Bàyyi nañ ci jàmm, na ngeen yendoo, naka journée bi? Waaw, man moom sama xalaat li ma ciy wax mooy xam naa doomu maar bu góor bi comme am ko ku ko wax ci commentaire yi rek, kooku mooy jënd kër gi. Man pour man kooku moo leen di sauver, jënd kër gi. Su ko defee soxna Batoor am defet. Loolu daal laa yaakaar.
Yéen maa leen ziar bu baax. Gis ngeen yéen, maar moo yeb askan wi, tëdd ci alalu ay rakam ak tëdd ci alalu ay rakam ba daanu walbitiku waa naan day jaay kër gi. Kii dafa yeb askan wi de. Xam nga alalu ndond lu moo tax te Yàlla na Yàlla suturaal. Mais gis nga li Yàlla wax du mos a dañ. Gis nga alalu ndoon ku koy dundee bala ngaa dee danga koy gis. Waaw, misaal baa ngi nii rek, gis ngeen. Waaw, moom yaakaaroon na du mos a ñàkk, tey mu dem ba Kër ak lëmm nga ne danga kaa fas yéenee jaay, kër goo xam ne gi tey xeeb nga si ay 300 millions, 400 millions, xeeb nga ko ci, nga ne danga koy jaay. Xam nga lépp rek topp sa bakkan la rek, wax dëgg ci Yàlla. Mais nag Yàlla baax na, mais du yoon nag, du yoon ñu koy jaay de. Mënoon nañoo seetaat leneen, waaw, wala mën nañoo seetaat neneen daal nun koy doxalee, pas ñuy jaay kër gi moom. Suñ ko jaayee moom, kii dina gën a sonn, Mareetu ak doomam danañ gën a sonn. Yéen